Ñëw ci jàkka ja, koo xam ne ca démb neewoon na la gone yi la topp, ndax résultat baa neex. Xam nga imaam taxawee ne la bale gi nga yor, bale la yor, bale nag dañ koy wuti ca àll ba, feret xob yi ba mu dañ, mu des bant yi, mënoon ngaa damm bant yi. Imaam dégg na foofu, xaw ma nag lu taxoon mu cuune ci jamonoy Makki, waaye fii moom dégg na. Daal di ne boo ko boo dammoon day damm, waaye dañ leen a boole, mënoo leen a damm, mooy kon mbir mi nañu booloo. Waaye kon xanaa xale yi kon biñ doon xeex lañ doon def jihaad la, lu taxoon nga ne leen ku ci dee safara la jëm. Posture Diomaye boobu rek tax na imaam moom moo jubbanti boppam, maanaam Basiroo jub jubal ba dajeek imaam, culturellement parlant mu taxaw comme un bon sénégalais boo xam ne nekk naa koo xam ne moo ko mag, kooku bëgg a wàcc ndax xam ne république loolu la laaj. Foofu it Abdou Latif Coulibaly dane woon Abdoulaye Wade, bi Abdoulaye Wade ñëwee di nuyu sëñ Saliou toog ci suuf, mu ne la république est à terre. Est à terre bu doon France la. Waaye fii suñu république à la sénégalaise voudrait que soo gisee sa moromum baay su lay nuyu bëgg laa jox màggal, àndal ak moom jóg taxaw, gunge ko ba mu taxawaat. Loolu la président Diomaye def. Moo tax imam defaraat toogaay. Kon président Diomaye dafa jub jubal, maanaam jubbantee.
D'accord.
Maanaam président imam bi ci boppam jubbanti boppam ca wax ya mu waxoon daaw, wane na daa juum. Li tax loolu nag, waxulil xaq min rabbikum faman saa fal yumin waman saa yakfur. Dëgg daal dëgg suñu boroma, dëgg suñu borom googu président Diomaye nekk, moo tax imam ba ne la woon ca yeetaa.
D'accord.
Ne la boo ci dee da ngaa xaru, moom nangu na ne tey gone yi xaruwuñu woon.
D'accord, jaajëf Saa Wolof. Wala jox na la bal bi kon, mais fi mu la koy joxee mooy ci korite gi muy wax nii, gis nañu kenn ci ministre yi di Birame Souleye Diop yëkkati ay kàddu mu juri coow itam, ndax loolu daf ñu yóbbuwaat ca toog muy dox ba moom jeex na. Moom nee na ay parrainé ay mbërëg, bon ay làmb plutôt, ñu baal ma, xam nga wax dafa métti nag, wax te wax day leer ndax waxaat ja. Donc parrainé yenn ci ay activité, moom fi mu toll ni jàpp nañ ne mënees nañ ko teg ci suuf. En d'autres termes noonu la ko waxee, mais coow li ku nekk ak ni nga ko xalaatee, ni nga ko gisee itam. Yow bokk nga ci ñu gis safaan wa ne moom ni mu waxee waru ko woon a waxee, am déet?
Non, man xam nga man avant ñuy wax Birame li muy wax, xam nga man dama bokk si ñi njëkk a wax fii ci Sénégal, wax naa ko depuis des années. Dama ne sport yi nga xam ne moom la ñuy def, mosuma ci gis sport, xeetu sport boo xam ne dajale ne lu xaraam, lu yàlla bañ, kemti lay làmb yi nii. Làmb dafa xaraama xaraama xaraam, dajale yu xaraam yu xaraam yi gën a bon.
Déet waay.
Ci yu xaraam moo dajee ci làmb. Non sérieux. Moo man moo tax vraiment man su ma gisee Non, yàgg naa ko wax, yàgg naa ko wax.
Li nga wax sérieux na de. Nu mu xaraame?
C'est-à-dire que ya maanaam làmb mooy loo xam ne dafa dajale yu xaraam yu bari ci benn tàkkusaan. Ci làmb ngay dem, nit ki di jëfandikoo njabar, di jëfandikoo xërëm, mu légal, ñu naan dafa mystique ak cumukaay.
Ah imaam la xërëm la.
Xërëm la, da nga ciy werante.
Ah déet, man werante damay laaj rek.
Ah mais yow nan nga ciy werante yow tamit?
Man kay déet, man werante wu man dama Man werante wu ma, dama lay laaj
Non, xam nga non non, defal ndànk ma wax la, defal ndànk ma wax la. Dégg nga, da ngay dem di balaa ngay ligg bëreeg mbër mi, da ngay dem liggéeyi ko. Da ngay dem ci am njabarkat mu liggéeyal la ko, yeewal la ko ba mu ne ngodd.
Takk ko daal.
Takk ko.
Ba mu dëgër.
Waaw, lépp loo xam dañ koy jëfandikoo ci njabar, da nga koy jëfandikoo pour daan sa adversaire.
Maak saa dañuy waaj a bëri.
Te bàkkaar yi nga xam ne dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag, juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne moom la yonent bi wax ne juróom-ñaar yi alege la, boo demee da nga cee fekk njabar. Sénégal moom dëgg la, société la boo xam ne njabar tasaaroo na fi, xóot na lool nag sax, mais ni mu manifesté woo ci làmb, amul beneen secteur booy dem gisoo ko fe noonu, parce que làmb moom li ñuy def daf naan fàng fàngaaral. D'ailleurs boo xoolee sax kii sëñ bi, xale bi sant Lo.
Modou Lo.
Mamadou Lo, boo xoolee jamono bi muy jege lislaam di commencé di jàng alxuraan, ñu koy jàngal yenn ci hadis yonent bi, nangootu la takk affaire yi, parce que xam na ne lii dëppawul ak diine.
Te ma ngi doon daal.
Waaw, boo xoolee combat mi mujj yi, nanguwul a takk yooyu yëpp parce que.
Mais takkul, mais xëy na mu ngi def ci suuf
Non, non, defal ndànk ma wax la. Dama yow jibi yow xam nga nag jibi Jibi jibi.
Li nga def ci suuf gisuñ ko. Waaw, mais li nga def ci suuf gisuñ ko, imaam li mu gis la wax.
Damay laajte rek.
Jibi, jibi, xaaral, xam nga, c'est-à-dire que dama man damay jàngale Xam nga man dama doon nit koo xam Waaw, léegi damaa bëgg nga xam ne Man du ma wax ci ay rumeur.
Waaw, damay laajte rek, xam nga daa am ku waaw kay. Xam nga ñun ngay jàngal, ñun ñu jàngul.
Débat wu mbedd du ma ci dugg, intéressé wu ma.
Diine ngay wax.
Damay wax li nga xamante ne nii mooy li diine wax. Yi nga xam ne gis naa ne xalaat yoo xam ne day avancer sama société, ma wax ko.
Dëgg la Dëgg la.
Mais comme dañu dugg nag ci loo xam ne man damaa yàgg a wax ne lii dafa xaraam, benn xaraam dajewu ci, mais yu xaraam yu bëri ñoo dajee ci làmb. Est-ce que xam nga ne ci lislaam li dagan ci góor ñu gis ko mooy ci jumbax bi ba ci bëti oom bi.
Dëgg la.
Góor waroo gis ay poojam, waroo gis ay kiyam. Ay Waaw, yooyu, waaw, ah.
Ansam ak yooyu noonu.
Mënoo gis ay
fàmb gi.
Waaw.
Hanche yeeg yooyu noonu.
Non, xam nga mbër moom daanaka da ngay day luq rek.
Waaw.
Léppam ci biti. Mais jibi, yow loolu ñeme ngaa werante naan li daa xaraam ak xaraam?
Imaam, man werante Imaam, werante wu ma de.
Mais loolu ci gisin sax rafetul. Ah, dañ lay jël genn ngemb takkal la ko say awra na Dégg nga forme yëpp, ah.
Laajte dong laay def.
Ku la ko def la woon nga bañ.
Ah, man moom ngemb moom.
Donc loolu bu ñu war a Loolu bul dugg sax ci maanaam xel rek, xel mu rafet sax doo moo lay njëkk a wax ne lii yiwul, jekkut.
moom ngemb ma.
Dégg nga?
Dafa rafetul daal ci gis.
Non. Non.
Ba
Maanaam loolu yiwul ba pare xaraam.
Xaraam quoi.
Jumbax bii nii, góor li ko commencé si jumbaxam ba ci bëti oomam, loo fi gis awra la. Waaw, mos ngaa gis mbër muy nëbb ay oomam, ay poojam?
Gisaguma ko.
Déedéet. Beneen bi aussi, li dajee ci làmb, est-ce que xam nga sportu l'islam yëpp dagan na, mais kenn du dóor ci xar kanam, yonent bi da koo tere. Est-ce que xam nga loolu? Tey mën nañu bëree maag saa wolof, ñu dóorante ay coups, mais xar kanam kenn du ci dóor.
Kenn du dóor ci kanam.
Kenn du dóor ci xar kanam, waaw.
Dëgg la.
Suñu làmb nag amul woon dóor de.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi
Làmbi Sénégal.
Mbapat la woon.
waa léegi Waa dañ lay dóor ba sa deret ji di sotteeku.
Ci temps Colon yi benn tubaab moo ko fi indi.
Waaw, di la dóor, di la dóor ba say bët suuf, ba say bët muuru.
Lutte avec frappe.
Dégg nga.
Ñu naan demal ca ardo.
Ok, léegi beneen bi aussi, dégg nga, jël ay aaye alquran ñëw di ko teg ci làmb yi, di ko booleeg saafara yoo xam ne ak jamb yoo xam ne kenn xamul lan la, boole deret ak boole saafara alquran ak njambax yu bon yooyu noonu nga jaxase ko, maanaam xeeti xaraam yi dafa bari. En plus làmb moom doo ma doo ñeme woo werante ne ñey dem ci.
Imaam, soo ba tey yaa ngi naan man weranteewu ma imaam, man damay laajte donc.
Waaye ñi ngi fi teewal rek laay wax quoi. Xam nga léeg-léeg nit danañ société dinañ bëgg benn mbir, bëgg boo xam ne léeg-léeg boo ciy wax dañ naan mais lii kii li muy wax lan la, kii li muy wax lan la, parce que tàmmuñu koo dégg ak yooyu noonu.
Kii li muy wax lan la, Moom diine lay wax.
Waaw, pour wax la ne par principe bëre l'islam terewu ko, sport bu baax la.
Da ko encouragé.
Waaw, li sport bu baax la, yonent bi ci boppam bëree na.
Waaw.
Waaw, boo demee ci xilaasu zahab, maam Alaaj Malik nettali na fa mbër muñ daan tuddee Rukaanata. Rukaanata bi ko yonent bi ne tuubal, daa lànk, daf na ko boo ma daanee ma tuub. Boo ma daanee ma tuub.
Boo ma daanee ma tuub.
Waaw, parce que boobu ub na làmb ji comme niñ koy waxee. Mu daan ko. Jël yonent bi bëreeg moom daan ko, ci sababu daan boobu ci la tuubee. Seydi Hadj Malick di wax ne wasal Rukaanata, laajal Rukaana fa mu jaar ak yonent bi, parce que Rukaana dañ foogoon ne kenn mënu koo daan. Mais boobu làmb jooju amul dindi say awra, amul dindi say awra. Léegi li daanaka bésu làmb ji, xoolal ma ñaata nit ñooy faat julli ci bésu làmb ji.
Waaw, dañuy teel a dem de. 14 heures. Soo teelul dem.
Ñaata nit ay faat julli ci bisu meeting yi?
Après 17 heures.
Waaw, non, ci làmb lañ nekk rek.
Waaw, non, waaw, mais nag ban nga koo faate ci làmb
Non, c'est-à-dire damay wax yi xaraam yi dajee ci làmb. Foofu laa nekk tey. Ak njabar a ngi ci biir làmb. Un ñi say awraa ngi ci biir làmb. Dégg nga maam, faat waxtoo ngi ci biir làmb. Dóor ci xar kanamu nit ba deret jëy tuuru mu ngi ci làmb. Beneen bi, bu ñu paree ci làmb ji, agression yi am.
Danger public.
Waaw, li muy indi tiitaange ak njàqare. Donc man waxuma waxi Birame Souleye, vraiment man bu fekkee ne làmb moom suñu culture la. Ci suñu culture la bokk, te làmb moom daa yàgg, àddina bi daanaka ñi koy def bëri na. Mais réew yu nekk ak nañ koy defee. Bu fekkee mënuñ ko ñàkk def, nañ ko organiser waat, wutalaat ko ay règles yoo xam ne dina dëppook làmbi démbu, te nga xam ne du yàq, du indi problème. Mais nii ñu koy defee tey, amul benn imam booy dem wala benn boroom xam-xam wala benn mufti, wallahi lu dul lii ma lay wax loolu la lay wax. Du débat, ñëpp xam nañ ne dafa xaraam te dafa dajale yu xaraam yu bare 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 bare, wallahi alazim. Donc loolu man loolu laay wax. À part nag dégg nga am ay bés di ko tuddee ay nit. Donc
Xëy na dara nekk na ci.
Non, dara nekk na ci. Parce que ki ngay tuddee bés maanaam.
Laaj la rek. Imaam nag tey moom da ngaa ñëw ci man nag imaam, man dama lay laaj rek imaam, lu ma wax rek.
Waaw, léegi.
Waaw imaam, waaw, léegi imaam, man léegi ma bàyyi laaj.
Ku am récital de Coran comme ni ñuy defee fee di ko tuddee diw tamit, loolu tamit xanaa kon dañ ko war a dakkal de.
Maanaam?
Am di war a tari alxuraan wala nangam ak nangam tamit tuddee ko, wala def conférence tuddee ko nit.
Léegi li ma bëgg a wax daal, li ma bëgg a wax mooy ki nga xam ne dañ koo fal.
Man culture bi
Bañ ko joxagul kees gi mu yor, ñu sas ko liggéey. Kenn tuddeewu ko dara. Xam nga Birame Souleye mii moom ak ñi mel ni moom, nit ñi daanuñu leen tuddee dara. Te dañoo baaxoo ci suñu réew, nit bu ñu la falee ministre wala ñu jox la yenn poste boo xam ne da nga faa téye xaalis, dañ lay tuddee.
Waaw.
Pour nga jox leen Waaw, te li nga leen di jox du sa alal joo moom.
gi nga yor quoi. Ah waaw.
Waaw, alalu réew mi la. Am na ñoo xam ne benn benn yoo xam ne am nañ seen xaalis su bopp ñu leen di tuddee. Mais koo xam ne yow fi nga nekk réew maa la fa teg, ñu bu ñu la tuddee bés dañuy xam ne li nga yor moo tax ñu tuddee la bés bi.
Tuddee la ko.
Loolu ci xel rek normalul, jaaduwul. Moo tax man peut-être xëy na nit ñi fi ñu ko déggee ñu bëri xëy na duñ ko rafetloo, tudd na ci làmb jéeg yooyu. Mais loolu lu normal la parce que awra yi ñuy wuññeeku dafa ëpp, julli yi ñuy faat dafa ëpp, dégg nga? Bu fekkee ñun démb dañ daan bëree, est-ce que fi làmb tollu tey noonu la meloon démb, noonu la maam yi daan bëree ak période yi? Waaw, donc loolu la. Léegi sport aussi, état bii fi nekk tey nañu moytandiku yegg ci situation boo xam ne dañuy jëfandikoo sport pour nelawloo population yi. Waaw, gis nga dictateur yu mag yi yëpp, réew yu nguur yi nasax yëpp, ñoom sport ak musique dañ koy jëfandikoo pour nelawloo population yi. Gis nga jamono yële ñu teglante série làmb yu bëri yooyu noonu, mais booy yàlla def peuple bi yeewu, bu ñu demee ci làmb ji, bu mbër mi daane ñu sonkoriser affaire bi, Sonko namm nañ la, parce que xamoon nañ ne ñii dañ leen doon jéem a nelawloo, ñu lànk. Waaw, donc loolu daal laa ci laa ci mën a wax.
Xeetu Diversion la.
Waaw, laa ci mën a wax.
Tey de moom da ngaa nekk say garde moom imam.
Waaw.
Tey moom ñëw rek pour man. Imam, man dinaa la laaj de.
Lii ma la wax nii, est-ce que lii ma la wax Lii ma la wax ci làmb, yow da nga koo weddi.
Suma xarit nga, waaye dinaa la laaj de. Ah, man weddi ma imam.
Mais nag dëggal nga ko.
Ah, man kay lépp loo wax moom teg ko yow moom ci diine ngay teg lépp, man waaw rek laay wax, waaye dinaa laajte. Jërëjëf Nuuru la.
Dëggal jibi jibi de mu ngi mel dama koo napp moo naan léegi loo wax rek dëggal naa.
Ah, loo de ma ci diine laa ko teg, yaay sama imam, waaw rek laay wax.
Waaw.
Waaye daal dinaa laajte moom. Dinaa la tamit dinaa la am yu ma la ay relance daal dinaa la ko jox.
Ku dee da ngaa xaru. Waaw. Ñi naan ku dem ci gaal gi nangam da ngaa xaru, ay imaam a ko def.
Man daal samay relance laa yor man.
Ah.
Waaw, mais attention.
Man daal samay relance laa yor.
Saa yooyu nag bàyyil sa yi ngay def. Ba imam bi waxee ne ku dee xaru, ñaata imam ñoo nekk fii?
Waaw, de non, damaa bañ.
Non, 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 may ma tuuti rek.
Ma ne d'accord naa ne.
Non, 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 dafa Dama ne xam nga yow man yow
Non de, d'accord naa. Non, non, loolu laa d'accord naa moom de. Damaa bañ jibi mi laa wax waxuma yow.
Waaw, mais bul ne imam yi léegi, parce que tamit damaa bëgg.
Waaw, non, non,
Waaw, may ma ma wax lii ma bëgg a wax.
Bu ko teg ne ko.
Waa léegi Dama koy
May ma ma wax lii ma bëgg a wax.
Ko yaa fi imam.
Boo ne imaam a fi waxoon nangam.
Non, damay bañ.
Mais imam wax na leneen aussi.
Non, damay bañ, waaw, moom laa yàq, déedéet, déedéet.
La man maa njëkk a wax fii ne. Fii nii. Man maa njëkk a wax.
Waaw.
Ne waxuma sax xale yi dañoo martyr, ñu dee ci combat bi.
Waaye loolu kay.
Mais dañoo war leen defal ay béréb yoo xam ne dañ leen koy fàttaliku. Mooy place yoo xam ne les martyrs.
Pour rendre leen Waaw, ba Cheikh Ousmane di wax sa place de l'Obélisque.
Dégg nga, wallahi lazim.
Kon déggoo ma de.
Man bi ma ko waxee yàgg na, c'est-à-dire que Non.
Ma ne déggoo ma de. Xam nga déggoo ma.
Waa, xëy na.
Non, danga may laaj ma wax la nga xam ne déggoo ma.
D'accord.
Jibi mii laa ne ko bul ko teg ci imaam a ko wax, ban imaam a ko wax.
Ah, d'accord, waaw kay, jaajëf, d'accord.
Ah d'accord, man non, man Al Amin laay waxal, man mi sa déggu moon li muy wax. Man daal Al Amin laa nag sama gars yi sax ñu ne la.
Man dama koy gëm parce que Al Amin a ko wax mais pas Parce que Al Amin imaam la. Déedéet. Fii imaam yi def fi lu ne.
Imaam, sama gars yi sax nee nañ imaam tamit yow bàyyil jibi da lay laaj dong. Waaye di wax leen, waaye yéen tamit man dama koy laaj dong. Ñu ngi naa ma jënd nga glace, waaw bàyyi leen ma jënd glace.
Barki
Man daal imaam dama koy laaj bu may attaqué daa ma.
Barki démb daa waaju Daa waajuñ dajal maag moom.
Da koo weddi.
Waa ji tooñ ma, ma rokkas imaam di ko jàppale, waa ji bëgg a jàllu kaaj ko am lu mu wax imaam, imaam jàg gaa yi commentaire nag am nga problème nag.
Man daal dinaa laajte waaye daal Man daal dinaa laajte, waaye moom imaam daal du ma bëggee yóbbu naan ma ah yaa ko lii, man daal imaam damay laajte rek.
Ñaar ñi nga dajal.
Te gis nga, balaa ngay jàll foofu, gis nga maa ngi ñaan nguur gu bees gii nii, parce que nit réew dafa bokk ci lii tax nit ñi diiñ ga fàttaliku seen histoire, di tiitaroo seen bopp, mooy martyr yi nga xam dañu joxe seen deret.
Nañu wut béréb boo xam ne fii ci réew mi dañ koy fàttalikoo, ay place de l'Obélisque ak yooyu. Daanaka da nga koy tudd, du am lu muy def ci yow, du yëngal sa deret, du yëngal, du daw sa yaram. Mais buñ ne fii béréb bi les martyrs la ñuy fàttaliku, ñi mos a joxe seen deret ngir seen réew, ngir seen jikko, ngir seen ngor.
Obélisque léegi nation la tudd de. Tuddatul obélisque de.
Waaw, mais martyr mu martyr bi dafa am.
Waaw, non, dama la ne nation la tudd léegi, waaw.
Waaw, man bérébu martyr yi nag laa soxla.
Kay, waaw, d'accord.
Loolu maa ngi koy ñaan nguur gu bees.
Place de la Nation, c'est que ça moo soof.
Ah déet déet, non, jëlee nañ ko fa ba
Place des martyrs mënuñu koo def.
Ah bien sûr.
Mën na nekk kay.
Place des martyrs.
Lépp lépp.
Non, li ngeen ay place des l'obélisque yi pour wane ne l'obélisque la tudd, ma ne la rek tur wa jógee na fa.
Moom déggoo de. Moom mu ngi la bëgg a yóbbu ci obélisque gi. Kii da la yóbbu ci ay histoire
Non, man xam nga Xam nga obélisque
Non, déedéet, histoire de. Dañ koo dindi, obélisque gi dañ koo dindi. Tuddee ko place de la nation. Léegi yow da ngaa bëgg ñu yegg ci Tuddee ko place des martyrs.
Sa Wolof dina ma rey.
Des martyrs.
D'accord naa ak yow.
Waaw. Bu dee foofu la wala fenn, parce que ba mu martyr bi moo gën a am sens.
Dama lay xamal rek ne Man porte millénaire rek mën nañ ko tuddee loolu ak feneen ak feneen.
moo gën a am sens parce que bañ gi nekk si ñun, loolu dañu koy fàttali, da nga koy yëg.
Martyr bi loolu moom vraiment.
Lu tax lu tee ñu tuddee ko bërëbu bañkat yi?
Waaw, xam nga béréb yi daa bëri.
Proposition.
Waaw, beneen bërëb ñu tuddee ko bañkat yi. Wut beneen pour martyr yi ba tey rek.
Jaajëf. Alors Nourou laa ñu ngi ci ponk bu am solo ah, donc Birame Souleye Diop ak kàddu yi mu yëkkati, donc ci contexte bi ñu nekk nii ah, mënees nañ ko yëkkati ba tey. Yow jàngat gan nga ciy def itam?
Waaw, Birame Souleye de mun na wax ci turam benn, moom mun na wax ci turam. Parce que ñaari Birame Souleye nag moo am. Moom dafa bokkoon ci ñiy xeex pour état bi takk seeni bagage abal ñu, ndax yoreen gu bon gi ñu fi nekkee woon. Ba tey état actuel bi jox ko ay lenge ngir mu war a doxal. Waxul nag ci turu état, ndax état dafa am président, am premier ministre.